Fay di la wax waaleykum salaam wa rahmatulah.
Lu waral sa teewaay tey ci bisu Alioune Sarr bi? Lu waral sa teewaay ci bisu Alioune Sarr?
Lu jaadu, ndax sunu diggante ak tamit kilifa gi mu doon ci ñun, ak tamit li ñu ànd cheminé, mu yor CNG bi, ñu nit ñu yor média bi, ànd ak moom liggéey lu bëree bare bëri, ànd ak moom def ay drapeau chef de l'État, def li mu def ci làmb pendant 26 ans. Te it bu dul loolu, président Alioune Sarr day kilifa, kilifa goo xam ne ku ko am da nga ko war a téye, da nga ko war a tiitaroo, ndax mate na ko ci personnalité, mate na ko ci kàllaama. Te kilifa bu dee lu mu la wax boo ko vérifié muy dëgg, jàppal, jàppal, ndax kooku geg na boppam ba lépp loo xam ne lii lu ñaaw la mbala lu bon la, fexe na ko ba xeex ko ci boppam. Ndax boo dul fen, gis nga fen mooy ndeyu ñaawteef yëpp. Koo gis muy wax lu dul dëgg, lu bon luñ ko jiñ mooma, waaye koo gis ne kàllaamaam lu mu la wax dëgg la, wallahi lazi, loo ko wax te du safaanu lu baax, xëy na dafa am loo lu la dal ci moom rek, waaye loolu dalul président Alioune Sarr. Day sunu kilifa. Tey Bamba Faye bu dellu see di ko sargal, ñun ñëpp tey am na làmb, mais tey sunu priorité, suma priorité tey fii la ñëw toog ci wetam, gunge ko, ànd ak moom, ndax ki nga xam ne kii da nga àndoon ak moom ci biir làmb ji, àndoon ak moom en dehors làmb ji, ci sa njaboot surtout, mu la ci daan jàppale ci xam-xam bi ko Yàlla may ci wàllu docteur, loolu seq na ko ak man. Kon bu xewlee am bés bu toll nii, te bés bi biñ koy nas bokkoon naa ci ñi Bamba Faye saisir waxtaan ceeg man, kon war naa cee teew. Looluy sama teew tey. Jërëjëf.